Aouzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ñuy suivre seen bii di Karbala Niang TV. Ñoo leen présenté waat baax seen établissement Niangène Plante bi nga xam moo leen indi pharmacie médicale Karbala Plante Niangène. Seen émission bi di Karbala santé dikkaat nañ ci ak yéen. Tey nag xam naa ñoo ngi waxtaan ci feebar bu xaw a doy waar, muy feebaru bët yi. Xam ne xeetu ay xeetu yu bari yu bokkul la. Bët nag moom daa xaw a sensible lool ci doomu aadama, ndax moom nit ki bu noppee gis rek daanaka addunaam tukki na moom. Te it nit ñi seet nañu ñoo ngi ci ñàkk xaalis bu bari, te wax dëgg Yàlla li koy faj yomb na yomb koo xam ne mënees na koo baaxee jaamu Yàlla yi. Kon nag moom incha Allah dinañ ci ñëw yéen benn bu ci nekk ñu wax leen li nga xamante ni boo ko nit ki defee incha Allah tawatam dana wér bu soobee Yàlla. Am na ci boo xam ne fi ñu koy tàmbalee ak yéen mooy bi ci gën a ràññeeku, mooy bi di cataracte. Cataracte nag moom microbe bi tudd Chlamydia moom mooy li nga xam moo koy joxe, te nag day wàlle. Moo tax bu la dalee daal gaawal faj ko moo gën daal. Moom bu boobaa mën nga wut xasum mbépp mbaxal ko di ko sul di ko sëlmoo, day wér ci kàttanu Yàlla. Ba tey am na ci boo xam ne ci peru bët bi lay lalu, moom la ñu wooyee peru bët, per bi mooy muuru. Moom bu fekkente ni moom moo la dal, xob yi ñu naan xobu tàbbu moom ngay jël baxal ko di ko sëlmoo wala nga di ko tuufoo, ci kàttanu Yàlla day wér. Bu fekkee amoo xob yi nag, boo amee xas bi ba tey baax na. Ba tey am na ci boo xam ne moom bu la dalee sa bët bi day metti, di faral di xasan, di jooy wala ngay wànneen lu bari. Yi mooy am na daloon na ma man mi, te lii ma leen di wax it mooy li nga xam ne moom laa ko saafara, mooy xobi ngol lañ. Bu da ngay jël xobi ngol lañ nga baaxal ko di ko sëlmoo di ko suuroo, maam di sëgg xool ko bu baax ci tàng-tàng bi noonu nga sëgg ci xulli say bët, moom incha Allah day wér ci kàttanu Yàlla. Ba tey am na ci boo xam ne bu la dalee bu jant bi xasee soo moom noppi ngaa gis bokkatoo yow. Boobu bu fekkee moom moo la dal da ngay baxal xobi xureel, garab ga ngay wut xob yi baxal ko moom ba tey nga di ko sëlmoo. Ba tey bokk na ci am na ci boo xam ne moom bu la dalee moom bu lëndëmee rek noppi nga gis, moom ci leer da ngay gis, waaye bu lëndëmee yow bokkatoo. Boobu bu fekkee moom moo la dal da ngay jël da ngay baxal xobi nduur boole ko ak xasum wen di ci naan di ci sëlmu, day wér ci kàttanu Yàlla. Ba tey am na ci boo xam ne day jàpp bët yi ba nga xamante ni maanaam dootoo mën a xool bu baax, booy xool day mel lu xaw a metti. Bu baax bu fekkee moom moo la dal yow moom la da ngay baxal xob yi di dugóor, garab gi di dugóor ngay wut xob yi baxal ko di ko sëlmoo, day wér ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee bii ñu commencé woon dañoo wax ne muy cataracte nag ba tey moom moo sonal nit ñi, te wax dëgg Yàlla nit ñi liñ ci ñàkk ci xaalis bari na lool. Te lii moom ku koy jëfandikoo incha Allah moom da ñu woo téléphone nañu moom kontaan naa ci yéen. Moom li ngay baxal mooy xob yi ba tey di xob yi xuril, moom nga jël baxal ko di ko suuroo ak di ci sëlmu, day wér ci kàttanu Yàlla. Kon xam naa tey loolu lañ leen indiloon. Ba tey ñu fàttaliwaat leen ne maam garabi kàttan ni comme ni ko nit ñi doon waxee xawoon naa manqué, waaye fi mu toll nii jàppandiwaat am na incha Allah. Bu fekkee Mbuur la am na fa, suñ ma Samba Ndiaye mu nga fa, numéro am di 77 022 11 83. Sëriñ Mor Diouf moom fu moom it numéro incha Allah des na la ko des na leen ko defal ci baaru écran bi. Ba tey moo ngi Mbuur. Touba it kooku fi bëgg ba tey am na fi, boo ñëwee Touba Kër Ñang wala fii ci Pàkk Xelkom, wala nga woo ñu 77 688 59 50 incha Allah. Mel na ne am na ñu koy laaj ci boori Njaareem ak Dakar, waaye xañ na dañ fa amagut ay représentant, waaye ñoo ngi koy toppatoo. Bu jàppande rek incha Allah dañ leen ko wax ba noppi jox leen numéro yi ci kàttan suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya wahid.